Naa la fii ci Ibrahima Ba, 30% am yooyu noonu bokk na ci li ko dugal ci seen société bi ñu wax ne moom lañ teg, moom ak Amadou Sall, Macky Sall. Mais aussi da ngay gis ne ñoom seen biir deal yi ñuy teg, deal yoo xam ne ci biir famille bi lañ koy doxalee, parce que koo gis ci ñoom, yow yaay gérer, yaay lijjanti, waaye sa soxna ngay jël mooy nekk sa bras droit ci deal yooyu yépp. Sa soxna moo nekk gérante bi. Boo xoolee cas Madiambal Diagne, soxna si moo nekkoon gérante bi.
Ndeye Binta Diaby.
Très bien. Cas, n'est-ce pas, Aliou Sall, nga gis ne soxnaam moo nekkoon gérante bi. Ba pare ñu ne am na ci 1 %. 1 % bu ko xeeb, ah, ci ay milliards wala ay millions yu dul jeex, bul xeeb 1 %. Yaa ngi comprendre? Mais loolu, est-ce que xam nga ne loolu ba loolu noonu CENTIF yoonam newu ci?
Yoonu CENTIF.
Déedéet, yoonu CENTIF newu ci. Ba 1000 mètres carrés, 1000 mètres Carré yi, yoonu CENTIF nekku ci.
carré yi.
1 milliard yi lañ la waxoon moom lañ leen koy jaay, amu leen ko, yoonu CENTIF newu ca. Mbaxal ngeen ba am teg 600 millions ba am moitié bi, yoonu CENTIF new. Xam kañ la CENTIF nag, kañ la dugg?
Kañ la dugg?
Kay transaction yi dugg après.
Maanaam mouvement yi.
Très bien, 170 millions yooyu noonu.
150 yeeg 20 yi.
150 ñu xaaj ko ne 150 njëkk na dugg. Après 20 millions dugg. Yuñ seq. Léegi nag loolu dañ jàpp origine douteuse la transaction yi noonu, maanaam xaalis bi lañ jàpp fa mu jógee, la provenance. Li war a dugg, li dugal CENTIF ci dossier bi mooy la provenance. Dafa jàpp ne lii xaalis boobu noonu, transaction yi noonu, provenance douteuse la, origine douteuse. Te loolu su amee rek, ñoom dañuy jàpp ne yoon daf fi war a ubbi enquête pour xool ndax nekkul blanchiment de capitaux. Lii moo leen dugal ci dossier bi. Lii mooy dossier bi, du leneen. Parce que tey jii ku mu neex nga dem jaay, ku mu neex nga dem jëndi. Waaye ay transaction, ay mouvement bu am, bu fekkoon xam nga xaalis boo xam ne liquide dañuy ñëw joxante, xam nga CENTIF du ko gis.
Déedéet.
Mais ay transaction bancaire, fu mu amee loolu, CENTIF lu muy saytu la. Léegi transaction yi am si ñaari sociétés yooyu noonu, loolu lañ jàpp ne alal jooju noonu origine douteuse la, maanaam provenance bi fi mu jóge daal tey na xel.
Dara leeru ci.
Jàpp nañ ne nekkul xaalis boo xam ne xaalis bu lew la. Léegi xaalis boobu nga bëgg koo jaarale après nag def ko si circuit bu lew, ah, day poser problème. Te xaalis bi provenance mën naa am lewul.